Cheikh Ahmad Bamba ne biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis ci boromam rek la nekk. Kaddu yooyu la ñuy seedeel sëñ Abdourahmane, biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis ci boromam rek la nekk. Donc loolu moom la ñuy njëkk, mooy kaddu yu njëkk yi. Beneen bi mooy di sant sunu borom ci bokk ak moom jamono, ndax xëy na dinañ ko nettali ñuy ñëw, waaye ñoom dinañ ñu ñee ndax ñun li ñu bokk ak moom jamono. Waaye li ma gëm mooy génération bu ñëwati di nga gën a jëriñu ci moom, ndax liggéey bi mu liggéeyal sunu borom, liggéey bi mu liggéeyal yonent bi salaatu wasalaam, liggéey bi mu liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba, liggéey bi mu liggéeyal borom daaru, liggéeyal ko sëñ Abdou Khoudous. Te loolu mooy li mu def ci xam-xam ak tasaare xam-xam ak liggéeyal ko Cheikh Ahmadou Bamba ci lu mënul woon a jot, lu ñu mënul woon a jot mu fexe bañ jàppandal ko, jaarale ko ci technologie yi. Donc ñun dañ ko amal njukkal bu wér a wér a wér. Ñun nag ñu xamoon ko personnellement, ndax deful 10 fan rek ñu amoon suma maam bu ñu doon indi fii di ko taxawu. Man ma ñëwoon ci keroog, gisee nañ, waxtaan nañ, waaw, ba saafonte nañ lu bëri keroog. Kon dañuy sant sunu borom ci xam gi ñu ko xamoon ak dund gi ñu dund ak moom ak tawféex gi sunu borom defal ñu mu nekk africain, nekk sénégalais, bokk ci yoonu murit. Loolu dañ ciy sant sunu borom bu wér a wér. Donc di ñaan sunu borom mu taas ñu ci barkeem, yokku leeram, gën a teg loxoom ci njabootam. Te ndax ndono la fi bàyyi, ndono lu am solo. Waaye ku gis njabootam tey sa xel war naa dal, xam ne nit lu mu doon mu dëgër. Waaye ñoom wax dëgg yàlla sëñ Abdourahmane la mu daan def ci ay jàmbur, ku gis njabootu boppam xam ne def na ko ci ñoom. Te mooy sàmm, mooy baax, mooy bëgg lu baax, mooy yërmande, mooy bëgg nit ñi. Ndax yonent bi salaatu wa salaam lenn rek lañ koy donnoo mu yërmande. Te loolu feeñ na ci sëñ Abdourahmane, waaye feeñ na ci njabootam. Maa ngi leen di gërëm baax.
Loolu bal ngaa coupé, ma laaj la leen rek, ndax ku mel ni sëñ Abdourahmane boo ko ñàkkee perte bu rëy la. Mu nekkoon koo xam ni ndaw ñi dañ doon jariñ ci moom. Kon ku mel noonu bu nu dëddoo, ban message ngay lancé ci la jeunesse, ndax lu am solo itam nag?
Waaye dem na, waaye mel na ni demul, ndax jëfam du fi jóg mukk. Am na ñoo xamante ni duñu faatu, duñu fi jóge, ndax seen mbir saa boo soo xool gis ko, foo lamb daj ko. Sëñ Abdourahmane ci ñooñu la bokk. Lu jamono di gën a dem ñu koy gën a découvrir, di ko gën a xam, di ko gën a bëgg. Fan yii rek li jëriñu ci moom, fan yii mu fi bàyyeekoo, li jëriñu ci moom doog koy xam, kenn xamul ni mu toll. Mbiram kanam la jëm, du fay mukk, du wàññeeku mukk, day gën a jëm kaw. Am na ñoo xamante ni sax bala ñu leen di gën a xam ñu jóge fi, ndax xëy na bu ñu leen xamoon diggante bii mu daan jaabante, buñ ko xamoon xëy na buntam dootul feex ba dootu ko mën. Te lii ko gën a loolu lépp ci kaw suuf. Kon kanam la jëm. Ñuy sant sunu borom daal, di ko sant la yàlla, di wax ne sak la woon, sak la it. C'est une présence qui rassure. Présence la bu doon rassuré, waaye jógu fi. Tey la fi gën a nekk, tey la ñuy gën a dund ak moom, te incha allahu taala dinañ ci xam dara.